الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, noo ngi màggal Allah taala wa tabaarak, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan borom bi jéggal ñu sunuy njuumte, jéggal nu sunuy rëcc-rëcc. Weeru koor wi ñu jëm, Yàlla nañu ko borom bi fekkeloo ci gën jaa fekke hin, mu defal ñu ci xéewal bu mat sëkk ak nangu gu mu ñuy nangul jaamu gañ ko cay jaamu, jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Noo ngi julli tey sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahaabaam ak taabiciina lahu bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, sunu taxawaayu tey mi ngi tënku ci xamsun laa yaalamuhunna illa Allah. Juróomi mbir, juróomi mbir kenn xamu ko ku dul Yàlla. Maanaam juróomi mbir yooyu ku ci dugg da ngay làmbatu. Mbokk yi, dafa bokk ci yi Yàlla jagoo te bokk ko kenn, mooy ilmul xayb. Ilmul xayb mooy xam lu fàddu. Moo tax dafa bokk ñun ci sunu ngëm-ngëm, ñun waa islaam, ñuy gëm lu fàddu. Alif laam mim, zalika alkitaabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Lu mu ci teg? Alladina yuminuuna bil xayb. Jullit day gëm lu fàddu. Gëm lu fàddu loolu nag, su demee ba nga bëgg di ko luññutu, mooy ngëm googu nekkatu fi. Kon bokkatoo ci ñi gëm, ndax dangaa bëgg a dugg ci ñuy werante li nëbbu. Soo bëggee taxaw bëgg koo xam en tant que être humain, yaa ngi bëgg a dugg ci gaal goo xamante ni fa muy teer ak yow du neex. Mbokk yi, borom bi rek moom moo xam lu fàddu, kenn xamu ko ku dul moom. La fàddu ca asamaan, la fa làqu, la fa nekk ci ay mbindeef, moom rek moo ko xam. Amul kenn ku ko xam. Allahumma lu dul yonent boo xam ni may na ko ca mu am ca lu mu xam te du nekk lépp. Ku mel ni suñu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gis nga suñu yonent am na lu ko Yàlla xamal ci ñëwagul, waaye loolu dafa bokk ci risaalaam pour mu waxal ñu ko. Muy comme ni jigéen ñi mel mu jug jamono, ni jamono di yàqu yooyu, Yàlla moom moo ko may. Illa man irtada min rasul. Kon am na ku Yàlla gërëm may ko loolu, mais loolu borom xam-xam yi dañuy wax ni loolu ci yonent yi la yem. Mbokk yi, li féete ci biir suuf, mbindeef àggul ca xam ko. Xob yi wadd ni ñu toll, àdduna bi ni mu toll yépp, amul benn xob buy wow ci garab di wadd lu dul borom bi xam na ko balaa moo wadd. Allahu akbar. Lu dul borom bi xam na ko balaa muy wadd. Maa tasqutu min waraqatin illa yaalamuha. Amul benn xob buy rot, moo xam garab bu xob yi rëy la, wala garab bu xob yi ndaw la, wala garab boo xam ne yow nit boo ko xooloon da nga naan lii amul xob, waaye la ca nekk Yàlla xam na xob buy wadd. Wa maada fi qiaani lbihaar. Biir géej, lëggëm géej la fa nekk, même ñun mbindee fi ba léegi géej la fa nekk jeexaluñ ko. Am na ti lu ñuy xam, am na lu marin yi di xam, loolu bokkul ci xaybiyaati. Mais am na yoo xamante ni bateau mënu faa àgg, matériel mënu faa àgg, secret la bu Yàlla dencal boppam ba ci biir suuf dafa am yu fàddu. Kon loolu nit ñi il faut ñu bàyyee loolu Yàlla, bañ cee jéem a dugg. Mbokk yi, li ñëwagul te Yàlla di ko xamal léeg-léeg ay yonentam, am ca yoo xamante ni nee na kenn mënu koo xam, Yàlla doxale wu ca yonent mënu koo xam. Du yonent bu jege Yàlla lool ba mel ni Muhammad mënul xam xayb, xamu ko. Du malaaka bu jege Yàlla lool ba mel ni Jibril. Laa nabiyun mursal wala malakun muqarrab. Xaybiyaat yi fàddu Yonent bu jege Yàlla ñu yónni la xamu ko. Waaw, lu yonent xamul, ndax mbindeef bu mel ni Omar Sall mën na koo xam? Ah, loolu question la. Lu yonent xamul, lu mu àggul ci darajay xam ko, ndax keneen mun na koo xam? Lu jinne xamul, ñu bari ci nit ñi li leen di nax mooy ay jinne. Jinne ak ñun ñoo yem, xamuñu lu fàddu. Donte nag jinne dina gis ñun li ñu gisul, dinañu gis ñun te duñu ko gis. Loolu Yàllaa ko doxalee noonu. Waaye taxul jinne xam ëllëg, taxul jinne xam gannaaw ëllëg, taxul jinne xam li xew. Déedéet, jinne xamu ko. Gis nga jinne yi nekkoon ak Suleymaan di liggéey palais Suleymaan bi, di dugg ci géej bi di génne or di ko defal. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan, li ko Yàlla may ci teraanga mayu ko benn mbindeef, benn mbindeef mayu ko ko. Waaye bokk na ci Suleymaan dee na lu yàgg, jinne yi xamuñu Suleymaan dee na. Suleymaan mi ngi toog, bant bi mi ngi ko téye nii. Jinne yi ñu ngi liggéey, ndax comme gis nañu Suleymaan toog, dañ naan mi ngi dund, ñuy sonn di liggéey. Ba benn xorondom wala ay xorondom ñoo téye bant bi Suleymaan sukkootu nii, moom la ñu téye di ko lekk. Xam nga xorondom pour mu lekk bant kooku ay weer la, mën nga ni sax ay at. Xorondom yi di lekk bant bi, di ko lekk, di ko lekk ba bant bi damm. Bi bant bi dammee rek, Suleymaan jullootu daanu. Jinne yi ni yé, kii ndeke dee na. Borom bi nee na law kaanu yaalamuuna alxayba maa labisu fi ladabil muhin. Borom bi nee na jinne yi bu ñu xamoon lu faddu, kon du ñu toog di sonal seen bopp ci liggéey bi. Kon yow mbokk, bu la benn waxkat gëmloo ni sama jinne bee ma wax, sama nangam bee ma, jinne yi ngay waxal ay fenkat lañ. Amul benn jinne jullit bu nekk jullit laa wax. Xam nga jinne dañu wax ni wa anna minna al muslimuuna wa minna xaasituun. Nee na am na ci ñun ay jullit, waaye am na ay saay-saay. Waaye anna minna saalihuuna wa minna duuna zalika kunna taraiqa qidada. Jinne yi nee nañu am nañ ci ñun ñu baax lool, ñu ragal Yàlla, waaye am na ñu ragalul Yàlla de, comme ñun ni ñu mel noonu lañ mel. Boo gisee jinne di jox nit xabaar mu koy jël, xamal ni jinne boobu ñaar moo nekk: jinne yéefar la wala muy jinne saay-saay. Yéefar ak saay-saay nag, lu ñu la wax kenn du ci aju, ndax ko xamante ni gëmul Yàlla mën naa fen. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañuy rey nit ñi ci réseaux sociaux yeeg télé yi, sama jinne wax na ma, sama jinne nee na ma. Non, kenn amul jinne. Jinne mënoo ko am. Ku mag sa ndey, mag sa baay, mag say maam, mag say maamaat, mën nga leen a moom. Da ngaa dof rek, dañu laa nax ci sa diine, nga jàpp ni yaa leen moom di leen defloo, fekk ñoom xañ nañ la li am solo ba pare. Lan mooy li am solo? Ëllëg. Mooy ñoo xam ne dañuy dem ba yawmal qiyaam, wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Yàlla nee na am na ñuy ñëw alaaxira yaakaar julli, yaakaar woor, yaakaar ngëm Yàlla, yaakaar lu baax. Yàlla ne leen amu leen fi benn cër, parce que da ngeen doon dugg lu seen yoon newut, da ngeen doon wax ci wàllu ilmul xayb, ay jinne di leen nax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, li ma wax ni bu yonent xamul keneen du xam, loolu nag ku nekk mën na koo gëstu. Ilmul xayb mooy xam-xam bu fàddu, Yàlla moo ko jagoo. Juróomi mbir yi ku ci wax da ngay fen, wala yaadu billah, ngeen baal ma ci kàddu gi. Juróomi mbir yi di ñëw, ku ci wax fen nga. Même boo waxoon mu dëppoo, kenn du ko tuddee xam-xam. Ma dégg ngeen wax wala déet? Juróomi mbir yi ku ci wax lu ñëwagul, ma ni kàcc nga. Même bu dëppoog la nga waxoon du xam-xam, nekkul dëgg. Li la koy wan mooy kii toog di wax li ñëwagul, moom xamul ci boppam dara, moom xamul ci boppam dara, te dina leer. Borom bi nee na wa indahu mafatihil gayb, caabi yi ubbi bunt yi fàddu, Yàlla nee na moo ko yor. Lu mu ca teg, laa yaalamuha illa. Lan moo tax Yàlla sette? Nee na kenn xamu ko ku dul moom. Kon nan la ko keneen di xame? Juróomi mbir yii kenn xamu ko ku dul Yàlla. Soo ko bëggee xam, da nga bëgg a wax nit ñi Yàlla nga bokk, wala nit ñi ne la Yàlla nga bokk, wala nit ñi teg la place Yàlla. Kon juróomi mbir yi génn ci. Ñu ne borom bi lan ak lan la? Mun a wa yaalam ma fil barr, li ci biir jéeri ji Yàlla rek ko xam. Yamu ca xam te mu tudd xaybu, mbindeef yi xamuñu ko. Wal baxr, xanaa dooma ni kay dugg naa ci biir géej gis yenn jën, te loolu ci xaybiyaat la bokk. Déedéet, Yàlla su nee géej mooy la fàddu ca biir géej.
Bakkan àggu fa, nit mënu koo gis. Géej la fa nekk ci ay mbindeef ba léegi xamuñu nu mu toll. Bu ngeen xoolee àdduna bi, trois quarts bi yépp ndox la. Àdduna bi trois quarts bi yépp ndox la. Moo tax bokk na ci Iblis alayhi laanatullah, paleem fa mu dëkk sax ndox la. Beneen bi, wa ma tasqutu min waraqa illa yaalamuha. Amul xob buy wadd lu dul Yàlla xam na ko. Wala habbatin fi zulumati l ard wala ratbin wala yaabis. Amul benn pepp bu nekk ci biiru lëndëmuk suuf lu dul Yàlla xam na ko. Amul dara luy tooy ci biir suuf. Léeg-léeg nga gas suuf ba caa gis fa ay mbindeef yi fay dund, dalay jaaxal, waa mais nii lan la mën a dundee fii? Nga gas gis ci biir ay gunóor, gis ci biir ay rab, gis ci biir ay nangam. Borom bi subhanahu wa taala nee na yooyu yëpp mi ngi ko def illa fi kitaabin mubin. Mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala li mu jagoo ci ilmul xayb kenn bokk ci. Ma ni du yonent bu ko xam, du saalix. Saa bu ñu waxee yonent nag, kon képp koo jàppee ku baax noppalul, ndax kenn mënta baax ba àgg ci daraja yi ab yonent amul. Mbokk yi, juróomi mbir a ngi nii, borom bi nee na bankal sa baaraam. Inna Allaha indahu ilmu saa. Bis penc kañ la? Kenn mënu la koo waxal kañ, xatta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamu ko. Wax nañu rek yi nga xam ni bu ñëwee soreetul, waaye mënu laa wax kañ la. Yonent bi wax na bis bi, heure bi, jamono bi, waaye kañ lay am xamu ko. Moo tax borom bi nee na inna Allaha indahu ilmu saa. Bis penc moom nanu ko bàyyee Yàlla, moo ko moom, xam-xamam la, dugalu ca mbindeef. Wa yunazzilu lxays, muy ñaareel bi. Yàlla mooy wàcce taw. Kañ la koy wàcce? Ku ci mën a wax? Léeg-léeg nga gis saltige yi dajee naan nangam, asamaan si daa am lu téye ndox mi, daa am lu nangam, daa am lu nangam. Dañoo nar a dem safara rek, mais bëgg a xam ndox mi lan moo ko téye, kañ lay ñëw? Déedéet. Kon wa yunazzilu lxayta, kiy wax ci dana taw wala du taw, même météo yi nga xamante ne dañ ciy wax, dañuy wax selon nangam, parce que takk takk lay doon, waaye nekkul xam-xam. Suba dana taw, suba du taw, ginnaaw suba du nangam. Non, non, kooku Yàlla nee na dugalu ci kenn, kenn bokk ci. Ñetteel bi ñu ne ko ban la? Mu ne wa yaalam ma fi l arham, li nekk ci ruxumu jigéen ñi bu ñu ëmbee, Yàlla rek a ko xam. Léegi nga ne ma pourquoi léegi bu jigéen ëmbee ñu defal ko échographie gis ko, wala ñu defal ko leneen gis ko, nga jàpp ne loolu ci xaybiyaat la bokk? Déedéet. Ma fil arham, borom xam-xam yi dañ ñi dafa yaatu. Ça veut dire doom bi lan lay doon, nan la koy doonee. Xam nga li lay wan ni même échographie mënu ko xam, mooy bu jigéen bi jëloon benn sëy léegi léegi jóg, nga teg ko appareil échographie, du gis dara. Waaw wala déet? Pour mu mën a gis, il faut mu dem ay semaine wala ay heure. Kon dalay wan ni Yàlla dafa am lu mu denc loo xam ne matériel àggu ca, xam-xam àggu ca. Kon ñu xam ni ñetteelu mbir mi mooy li ci biir yi, Yàllaa ko xam lan lay doon après. Mun na dem ba ca kanam nag ñu xam ni góor la wala jigéen la. Loolu moom Yàlla maye na ko, ndax ci coobareem la bokk mu maye ko. Ñeenteel bi, wa ma tadri nafsun maada taksibu gada. Borom bi nee na ñeenteel bi, kenn ku nekk ci yéen xamul suba lu muy am. Yéen ñi fi toog, ku xam suba looy am? Waaye kii toog bëgg a indi àtte di wax suba lee am kay, war naa mën a wax ne man suba dinaa am lii. Bépp gisaanekat bu lay wax xamul ci boppam dara. Gisaanekat du gis boppam, loolu la olof wax. Xam nga gisaane mooy jéem a gis. Kii jéem a gis mënta gis boppam, ndax wa fi anfusikum afala tubsirun. Kon bu la workat bi wor, bu la féticheur bi wor, bu la njabarkat bi wor, dañu lay wor ci sa diine, ndax ñoom ñàkk nañ seen diine te yëguñu ko. Kon bu mu la dugal, wa ma tadri nafsun maza taksibu gada. Moo tax dund doomu aadama dina dund, nga dégg naan dana am wërsëg wala du am, dëgër fit la, ndax kenn xamu ci dara. En tout cas daal, sa dund moom la la cay Yàlla jox, la ngay am suba, kenn xamu ko. Amul kenn ci man ak yéen ñii ku xam ndax timis dina ko fekke. Bal waxtu wii may xutbaa nii ñu war a julli juma, amul ku ñemee garanti fii ne di nga julli juma. Kan moo ko ñeme? Kon dafa bokk ci xaybiyaat yi Yàlla bi teel boppam. Borom bi teg ci ne juróomeel bi, wa ma tadri nafsun Bi ayyi ardin tamut. Amul benn bakkan buy xam fan lay dee. Amul. Mbokk yi, xataa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, kitaab ak sunna génn na. Yonente bi dañ koo laaj bisu pénc, mu delloo ko ci Yàlla. Yasaluka annaasu an issaa, qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika laalla saata takunu qariba. Yonente bi dañ koo laaj bis pénc, Yàlla ne ko xamoo ci dara de. Wax leen ko de, nee leen xamoo ci dara. Allahu akbar. Kon bis pénc kañ la moom, bu ci kenn jéem a dugg. Mbokk yi, nañu xam ñun ñépp ne képp ku woote woo xam lu ñëwagul, nit day dee semaine bii, diw day nàngam, nañu xam ni kooku seytaane la buy wax, mais nekkul jullit bu toog di wax. Fan yi dañ maa yónnee benn vidéo bu ma seetaan, dama ko xool, sama yaram bi mel dañ may jàmpont. Benn waaye boo xam ne dëgër na fit ba ni ci at mi juróom dina dee, ay directeur général, mën naa la wax tur yi. Ma ni laa ilaha illa anta subhanak. Léegi nit ñi àgg nañu fii ci xam ñiy dee, kañ la ñuy dee, nan la ñuy dee, ay directeur général lañu wala ministre lañu wala député lañu. Waa ji wax lii, ay mbokkam waroon nañ koo woo, ne ko li nga wax ëpp na. Su dee ci këru diine la bokk, na ko xalifa ba woo, ne ko li nga wax ëpp na. Et puis li gën a garaaw, bépp réew mu yàqu, li am suñu réew mi moo koy yàq. Bàyyeetuñu Yàlla yi mu moom, dañuy xëccoog moom. Gis nga réseaux sociaux yi, bu ngeen ko muytu, buñ ko muytul, suñu ngëm-ngëm day dem. Léegi nit ay toog naan diw dana dee. Ñooñu sax man dama xam ni wallahi moo tax man daal defe naa liggéeyu dig jaaxal na ma. Am na ci yoo xam ne ku ko def nag dëgg-dëgg dañ la war a woo, dañu la war a woo, ndax boo nee nit dana dee rek mooy menacé nga nit. Yow mi ko wax ak borom réseaux sociaux ba la jël, war nañ leen a taaj. Su kooku deewee rek ñu taaj leen, parce que dafa nekkul domaine doomu aadama. Yàllaa ñu bind, dañuy dund du dee. Juróomi directeur général dinañu dee ci fan yi, bu la ko waxee fii ba 2025, bu benn directeur dee mu ne waxoon naa ko de. Loo ciy mën? Ndax loolu xam-xam la? Ñaata directeur ñooy dee? Ñaata ministre ñooy dee? Ñaata député ñooy? Est-ce que loolu xam-xam la? Et puis xam bi ban njëriñ la ñu amal? Moo tax gars yi dañuy kàcc rek. Làmb ji passé, ñaata ngeen fi dégg ñoo waxoon di way daan, di way daan, fu ñu mujj? Lu ñu mujjee, lu ñuy wax suñuy mbokk? Gis nga, nañu moytu. Wax naa ko ci benn xutba, dinaa ko waxaat. Gis nga borom réseaux sociaux yi, borom site web yi ñuy njëkkante, wallahi mi ngi yàq seen diine te xamuñu ko. Ñoom dañoo jàpp ne mbir mi xëccoo am ay vues la. Li ngay amee ay vues, ñu la koy fay, amee ko ci nu dagan, mais waroo koo mën a amee ci benn Omar Sall buy jóg di wax lu yonent bi tere, benn Omar Sall buy jóg di wax lu Yàlla xaraamal, nga jël ko rek teg, nit ñi di ñëw, ngay am ay vues, di ci am xaalis. Pour yow jàpp nga ni xaalis bii ngay am yow borom site bi lew na, dagan na. Billahi alladi la ilaha gayruhu, kenn du taxaw ku am xam-xam ne la dagan na, parce que yaa moom site bi, li ci am yaa koy lekk, yaa koy jël. Kon waroo ci publicité lu xaraam, lu Yàlla araamal. Amul benn mbindeef bu war a taxaw ne diw dana dee wala du dee. Déedéet, loolu c'est très grave. Wëlbati ko nag tënku ci ay burju. Léeg-léeg nga dégg ay borom xawma tur bu nekk ut nañ ko, mais maa ngi dénk sam bopp di leen lancer message bi ne ñoom les soi-disant ñiy wax ci lu ñëwagul. Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubahum li zikrillahi wa ma nazala. Borom bi nee na ndax jotul ñu ragal Yàlla? Ndax jotul yow miy toog naan diw dana dee wala nangam danañu dee? Benn li njëkk, règle bi njëkk général mooy loolu moom du dëgg, ndax dee moom yoroo ko, xamoo ko. Kon boo ko waxee, ku la ci gëm dugal nga ko ci erreur. Waaye ragalal Yàlla. Mag ñi dañ daan wax ni nit dina xam sax lu mu rus a wax, nit dina xam sax lu mu rus a, waaye léegi gars yi dañuy concours quoi, concours. 10 nit danañu dee, 50 nit danañu dee. Léegi loo ci amee bu 50 000 dee, loo ci am yow? Yaa ngi xañ sa diine, di yàq sa islam, ndax lii nga def nii da nga war a tuub.
Da nga war a delluwaat ci Yàlla, tuubaat ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Lan moo tax? Ndax da nga dugg ci ilmul xayb, ñaare bi da nga dugg ci jëfi njabarkat, te wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Wàllum biddiw, liñ ci maye ñu mën koo xam mooy fu penku féete, nu ngelaw li di demee, nu muy delsee. Waaye bëgg a tënku ci ay burju, tënku ci ay biddiw, kilifa dana dee, baadoola dana dee, yambar la, mais àdduna bi noonu la bindoo, noonu la bindoo. Waxtu wu nekk kilifa dee, waxtu wu nekk kilifa dee. Dañu mës a waxtaan ak suñu benn góor, ñu ne dafa am ku ne semaine bi benn kilifa dina dee. Ñun daal fàtte nañ ko, toog lu yàgg, ndeysaan, suñu benn grand silmaxa, Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, gaañu na. Mu ne ah, diw de noonu na semaine bii dina am ku dee, waaye man dégg gu ma ko de. Kenn kenn waaw kay am na ku dee kay. Mu ne kan? Mu ne chef de quartier bi. Gars yi nag jël loolu def ko débat, est-ce que chef de quartier kilifa la wala du kilifa? Mu ne xam nga lu tax ma wax leen loolu? Parce que wax la boo xam ne kenn mënu koo layal. Boo nee kilifa dina dee rek, borom kër bu dee du kilifa, borom jabar bu dee du kilifa, borom société bu dee du kilifa. Ndax lii xam-xam la? Non, du xam-xam. Jullit ñi dañu war a ragal Yàlla, dañu war a tuub, dañu war a del. Jant beeg weer yi wanewul kuy dee ak kuy dund. Yoonam nekkuti. Dafa am yoonam bu muy jaar, dafa am fu muy jaar, fu ñu ko jaarloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci sunna, nee na mafatihul xaybi xamsun laa yaalamuha illa Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na caabi ndàmb yi faddu juróom la, kenn xamu ko ku dul Yàlla. Ñu ne ko ban ak bon? Mu ne laa yaalamu ma fi gadin ila Allah. Kenn xamul suba luy am ku dul Yàlla. Waa boo toogee ne diw dana dee ci at mi, diw dana dee, kon yow romb nga suba sax ndax xam nga at. Kon yow mi wax loolu tuubal, ndax li nga wax sa waxu yonent weddi na ko. Yonent bi nee na laa yaalamu ma fi gadin ila Allah. Kenn xamul luy am suba ku dul Yàlla. Kon boo bëggee xam kuy dee ak kuy dund mel ni malakal mawt, ah non non non, yaa ngi bëgg ëpp nag, loolu kenn war koo def. Mu ne wala yaalamu ma taxiidu l arham illa Allah. La ruxum ya di jot di ko ŋacc, nee na kenn xamu ko ku dul Yàlla. Yonent bee ko de. Mu ne wala yaalam mata yati l matar. Taw bi kañ lay ñëw kenn xamu ko ku dul Yàlla. Nee na wala tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Nee na amul benn bakkan bu xam fan lay dee, kañ la bis penc, kenn xamu ko. Kon mbokk yi, nanu delluwaat ginnaaw, ñu tuubaat. Ñii jëf-jëf ji te di ko wax, ñu moytu. Réseaux sociaux yi li muy yàq dafa bari, ndax yépp dañ koy def pour ootal ay nit, xëcc leen pour ñu ñëw ñu gisaaneel leen, seetal leen. Maa ngi lay wax ni dem gisaaneelu wala seetlu sa yonent bi nee na dafa xaram. Yonent bi Yàlla yónni nee na boo demee gisaaneelu wala nga seetlu 40 jours, boo jullee Yàlla du ko nangu, dañ lay tëj 40 jours. Ndax jar na ko? Ndax jar na ko? Lan lay am suba? Ki ma war a takk nan lay mel? Sama wërsëg ñaata la? Moom mi lay waxal sa wërsëg am nga ko wala amoo ko, moom xamul bosam, ndax moom ci yow lay wékku, ndax bi li mu lay wax da nga koy fay, kon xamul woon ni da ngay ñëw. Kon su la bëggee wax ni sa wërsëg nii la, nee la, moytu ko. Amul lu am ci mbir yi lu dul yonent bi indi na ci solution. Soo bëggee takk jabar wala nga am loo bëgg a def, jéem a xam lan la amu ci solo. Xam nga lu am solo? Jullil ñaari rakka, loolu la yonent bi jàngale. Nga ñaan ñaanu istixaar, mooy allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazim, fa innaka taqdir wala aqdir wa taalam wala alam. Ba mu jeex, ñaan bëggul la. Nee na boo jullee ñaar rakk nga ñaan ñaan boobu, boo àggee ci soxna si nga bëgg a takk, nga ni Yàlla, soxna si ma bëgg a takk, su gënee ci man, Yàlla nag ma ko yombalal, barkeelal ma ko. Su gënul ci man, Yàlla nag ma ko wuutalal leneen lu gën. Nga jóg dem sa yoon, doo tëdd gént, doo gis, kenn du la wan dara. Waaye jàngal 50 inna anzalnaahu nga daal di gént. Saa boo gëmee ni boo jàngee dara da nga gént rek, seytaane yi commencé nañ. Dañuy bàyyi ba nga nelaw, ñu commencé laa wan beneen jigéen wala beneen góor, parce que ñoom ci loolu la ñuy dox, parce que yaa leen ubbil bunt bu mel noonu. Kon jullit day jéem a bañ a dugg ci xayb. Lii am ëllëg xamuñu ko, ñii dee ëllëg xamuñu leen, kii dee ëllëg xamuñu ko. Yàlla mooy rey, mooy def la ko neex. Waaye nañu moytu di tënk naan day am ñu dee, day am nangam, day am nangam. Ña ko def nañu tuub, nañu dellu ginnaaw, xam ne loolu Jullit du ko def, ndax Yàlla dafa xañ loolu bépp jullit bu gëm Yàlla, mooy xamul xayb. Beneen bi mooy képp kuy wax ci loolu fenkat nga la la Islam tuddee. Borom bi nee na: innama yaftari lkadiba alladina la yuminuuna bi ayati llah. Yàlla nee na ñi dàqa fen mooy ñi gëmul Yàlla di wax lu ñëwagul. Borom bi nee na: wa ulaika humul kaadibuun. Yàlla nee na ñooñu ay fenkat lañu, moo tax ma ne ay fenkat lañu. Kon nag nañu góorgóorlu te ragal Yàlla, ñu tuubaat, dellu ginnaaw, te xam ni jullit du wax ci lu ñëwagul. Sëg njullite da cee bokk nga gëm li fàddu, alladina yuminuuna bil gayb. Amee woo ko xam-xam ba xam suba. Am na ci ku dëgër fit koo xam ne dem na ba joxe ay signe naan ki deewaan ci xaw ma lan ci APS bi nangam nangam, commencé bëgg a joxe tur. Subhanallah, loolu nan la ko nit ku ñor di defee? Nan la ko nit ku muus di defee? Nan la ko nit ku ragal Yàlla di defee? Nan la ko nit kuy xool ay mbokkam di defee? Mais gars yi, jot na nag, arrêté leen, ragal leen Yàlla, arrêté leen, dellu leen ginnaaw. Lii du lislaam, lii du diine, lii du jaamu Yàlla, lii du lu Yàlla gërëm. Tuub leen, yéen ñi koy def, tuub leen, ngeen di bàyyi wax lu ñëwagul. Saa bu làmb ñëwee, borom réseaux sociaux yi fennloo leen, tàllal la micro, kuy daan, kuy daan, nangam nangam. Làmb bi passé, di way daan, ñi ne woon di way daan ñëpp, fu ñu mujj léegi? Ñëpp ne tekk, parce que xamuñ ci seen bopp dara. Nan la ñuy xamee ci keneen dara? Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yazillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfiru llahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruh innahu huwa alghafur.
أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Darul Birr TV, la télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.